Ñoom ñu dégg sama musiba.
Dama ne ñun daal suba daal en tout cas. Duudu bu ñëwee yow jaru nga yàq Duudu nga lay seetaan.
Ay surtout Duudu moom. Duudu nag ku baax la.
Ba tey nag Duudu.
Léegi daal li ma ciy wax.
Tey la
Gaynde gaynde rek.
Déglul.
Duudu keroog ma ko gisee ci tribunal ba.
Man lépp luñ ma fa wax ci suba. Luñ ma waxal. Te mënu ma koo tontu ak yéen.
Waaw.
Dégg nga de.
Ba ma ko gisee ci tribunal ba.
Lépp luñ ma waxal.
Ah.
Te mënu ma koo tontu ak yéen. Ak moom.
Ah, lu xew?
Man de.
Waaw.
Ba ma ko gisee ci tribunal bi laa xam ni gaynde taxaw.
Gaynde na nag.
Mi
la de.
Gaynde taxaw.
Waaw, gaynde la de.
Yaa ngi comprendre.
Waaw.
Joxoñam bii joxoñu gaynde la.
Waaw.
Ci suuf lañ koy teg.
Dëgg la, su suuf la nga def.
Waaw, ndax mu xaw a wàññi kii dangar ji tuuti sax.
Du dëgg.
Moom day wàcc.
Mu wàññi tagar gi.
Dëgg la.
Madame bul muuru.
Non.
Parce que soo muuroo rek mu def toj toj.
Non, du ma muur. Non, suba Jeune fille laay def, damay def jeune fille.
Suba da ngay def jeune fille.
Seen naa ko seen naa ko seen naa ko ci suba moog Tunkara de.
Ñëw toog def sérieux.
Waaw.
Ay waa ji de bi jotaay.
Soo defee jeune fille ba pare, fexeel nag bu
Lu ne laa ci dégg, lu ne dégg naa ko ci.
Ma sonn.
Suba bu ñu tayle na émission bi jeex tàkk.
Man daal sama yoon nekk, en tout cas daal Duudu daal mi ngi toog di seetaan.
Nu ko jabar ji tuddee te woon sax?
Jabar ji laa bëgg a teg.
Nu mu ko tuddee te woon?
Pa bi léegi régi teg.
Nu mu
Pa bi xam nga pa la koy wax.
Nu mu ko jabar ji tuddee woon?
Kii Erdo.
Erdo.
Erdo, ah, Duudu.
Duudu Erdo.
Duudu Erdo suba.
Régi Tegal leen ñu léegi nañ seetaan am na yaa tudd jabar ji.
Erdogan.
Nañ seetaan Ndeye Fatou Sané, dëgg-dëgg sama jeeg bi baax gën riche. Ah, tey nag mooy tey mbir la, tegal leen ma booba régi na gaaw tuuti.
Lu xew?
Ah, mbir dafa am mbir.
Salaam gars yi, le 2 septembre nag dafa am boroom. Kookoy kan? Góoru Ndeye Fatou Sané. Kookoy kan? Gaynde gu góor gi. Kookoy kan? Borom yaay ju baax ji. Kookoy kan? Journaliste bu mag bi. Kookoy kan? Bàyyi Maam Thierno ak bàyyi Ibrahima Coulibaly, Coulibaly Massa Moriba, Doudou Coulibaly. Man sa jabar, sa soxna, maa ngi lay souhaiter un happy birthday to you, joyeux anniversaire Coulibaly Massa Moriba. Loo dund doyul, loo bëgg ma tudd ko, juddu gu rëy gi wala fulla gi wala fayda gi wala am jom bi wala personnalité bi nga bëgg ma tudd ko. Coulibaly Massa, le 2 septembre tombek sa jour anniversaire, man sa soxna maa ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire, un happy birthday to you. Gudd fan, sutura, teraanga, wér gu yaram, wér gu yaram gu sax dëkk. Coulibaly Massa Moriba, bu reer doon day reewu da reewu daawi doy. Yaa neex a àndal, yaa neex a faral dimanche, comme ni ko xale yi di waxee. Coulibaly Massa Moriba, man sa jabar maa ngi lay ñaanal ci sama biir xol, di naan li fi weesu yëpp yal na doon càngat ci yow, ndax cat nag bu rayul semmeñ, waaye nag gàcce ngalaama. Ci kan laa jëm? Ci góoru Salimata Coulibaly wala góoru Lalla Coulibaly ak góoru Adama Coulibaly ak góoru Fatim Coulibaly ak Maymuna Coulibaly bi ñuy jooy te noppeegul. Coulibaly Massa, bu la lii doyul dara dootu la doy ci àdduna. Yàlla indi nattu, tout le Sénégal taxaw takk seen digg pour nga am victoire. Macha Allah, bu ñu nee nit baax na, dañu naan ndax mbokk yaa ko wax. Garaa kenn di ñëw say sa néegu ndey njëkk taxaw, sa néegu baay taxaw, sama néegu ndey taxaw, sama néegu baay taxaw, ah, am di jàmb yi doog a taxaw. Le 2 septembre bii, fu mu la musoon, fu mu la mënoon fekk ci àdduna it, comme ni ma ko daan def laa koy defee, génn souhaiter la un joyeux anniversaire. Li nekk ci xol yi yépp, Coulibaly Massa Moriba, kenn mënu koo wax, waaye yaay ki gën, yaay ku riche, yaay jëkkër ju gën ci jëkkër yi. Li may wax rek, ki tax nga gën koo warul woon gën, danga koy fonk. Te Coulibaly Massa Moriba, yaa tax ma gën jeeg jëpp. Bu reer doon doy rek, reewu daaw yi doy. Sama dara musta tàdde, ñeew ma benn jeeg ndax yow yar nga ma ci ni ñuy yaree soxna ak boroom këram. Yar nga sa njaboot, macha Allah, yar nga sa bopp. Coulibaly Massa, joyeux anniversaire, happy birthday to you. Ki nga xam ne 10 dërëm ak 1 million la yemale, ku buggul dara lu dul këram ak njabootam. Doudou Coulibaly, sama vidéo bi yal na la fekk ci jàmm. Maa ngi lay ñaanal sutura ak teraanga. Yar nga sa bopp.
Coulibaly Massa, joyeux anniversaire, happy birthday to you. Ki nga xam ne 10 dërëm ak 1 million la yemale, ku buggul dara lu dul këram ak njabootam. Doudou Coulibaly, sama vidéo bi yal na la fekk ci jàmm. Maa ngi lay ñaanal sutura ak teraanga ci li nga nekk. Yàlla bu la sa benn noon rey. Man sa jabar bi sa yegg yow 16 ans, man maa la koy ñaanal. Te nag góor, gëm naa ne bu amee ñaanu waajur teg ci seddal xolu jabaram, am ñaanu jabaram, kooku warta tiit, waru ragal. Sa Coulibaly Massa Moriba, am nga ko, am nga yar, am nga sutura, am nga teraanga. Ah, te koo àndal nag dimbali nga ko. Bu wax ju baree sax day mujj niroog cat. À travers cette vidéo, maa ngi remercier Sénégal gi ñépp sans exception. Ku lim da ngay juum. Képp koo xamante ne li fi romb rek nakari woon na la ba nga apporter ñu sa soutien, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci sama baat bu doye di bii. Di jël occasion bi di la naan Coulibaly Massa, heure bii déwén Yàlla na la Yàlla yokk ba nga yëg ko. Li fi jaar nag Yàlla na doon ab cangat ci yow, te gëm naa ni cangat lay doon ci yow, ndax kenn mënul, Yàlla rek a mën. Je te souhaite la totale. Loo dund doyul. Yàgg naa la ko wax, maay sa gaynde, maay sa jeeg, maay sa premier fans. Maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa kanam, maa ngi sa gauche, maa ngi sa droite. Tant que Yàllaa ngi may may bii, gëm naa ne képp ku la bëgg jot ci man lay njëkk jaar. Je te souhaite la totale. Loo dund doyul. Li ma bëggoon wax yépp sax mënuma ko wax ci vidéo bi. Coulibaly Massa Moriba, yow mi riche, yow mi gën, yow mi ma teral ba àdduna bi yépp xam ne danga maa teral. Nee naa la képp kuy jeeg Sénégal maa la gën. Je suis la femme la plus heureuse du monde à tes côtés. Yal na la Yàlla may wér, yal na la Yàlla may wér, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla muur malaanu sutura. Maa la ko ñaanal te dina am. Je te souhaite la totale. Loo dund doyul. Maa la bëgg ba mu jeex. Je t'aime fort, I love you. Joyeux anniversaire, happy birthday to you.
Ah, lii moom macha Allah, sama jeg bee def loolu ci sama bésu càmmiñ lii, Alaaj Dudu Coulibaly mu baax mi nga xam ne moo gën ñëpp, kenn gënu ko. Modou Fall.
Macha Allah.
Nday Faatoo Ngook, madame Coulibaly.
Lu ma gëj a gis mooy jigéen ju baax.
Waaw.
Ba fesal mbaaxam jëme ci jëkkër.
Kenn du moom. Waaw.
Kenn li may njëkk a laaj mooy comme madame Fall seetaanul instant bi, ndax moo aaye woon, xam naa heure bi ma ngay nelaw. Ki am na rakk?
Nga ne?
Na rakk ju jigéen.
Kii enfant unique la.
Ay sot siis nga.
Non, siis ma, dama lay wax rek, enfant unique am na ay mag na ay mag ñoom ñëpp.
Te yéene woo rakk ju jigéen la Rakk ju jigéen.
Place na yéene ma la. De amul rakk, moom mooy caat.
Mu rakk jigéen ju mën a sëy.
Déedéet.
Ju mën a dem kër.
Amul sa xarit bu mun a sëy.
Madame Coulibaly, boo amee rakk ju mën a dem kër, après jël ma ci suuf.
Ah.
Ay sotu yoonam nekku ci parce que mbaax gi dafa raar.
Ah, dafa baax. Xool wuyul lii, jëkkër ji mooy xaritam. Xool yow ni bañu bañu téye Duudu rek.
Mbaax Ndekete Duudu baaxul, jabar jee baax.
Waaw, moo tax dof yee nekk saa.